Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Bismillahi irrahmani irrahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Alhamdulillahi alladi qassana bilmuxtaari min kulli almuxtaar fa kafaana bilixtiyaarihi kulla ixtiyaar. Fa qaal: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Wa qaal: wa kadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa ala nnaas. Tafdilan min almaliki alwahaabi alladi laysa bigaafilin wala naas, laa taaxuduhu sinatun wala nawmun wala nucaas. Afdalu nabiyin wa rasulin bila taraddudin wala waswaas, wa ala alihi wa sahabatihi qaadati al akyaas. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimu al-hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaa himmata shaykh uhduri lana bi hadha al-mahdari walta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi dhafari. Ayyuha al-mushahidun wal mushahidat, nuhayyikum kullan bismihi wa laqabihi wa naqulu lakum salaamullahi amma bikum wa nurullahi jalla bikum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi, tey ñi dikk ak yéen ci ni nga xamee ne mooy xamal nit ñi kan mooy Maolana Cheikhu Tidiane Cherif radiallahu anhu, mi nga xamee ne mooy borom tariqatu tijaniya, te nga xam ne nee ne moom sax muqaddam la ci, waaye maamam moo ko jox. Cheikhu Tidiane Cherif moomu, suñuy def taarif ci moom, dañuy wax kañ la judd Cheikhu Tidiane, kañ la gane àddina. Cheikhu Tidiane Cherif radiallahu anhu mi ngi gane àddina, dégg nga de, ci 17 Shawal ci safar. Waaw, 17 Shawal, dégg nga, 1150 hijriya annabawi ci la gane àddina. Te loolu Baye Ñas moo ko rotal radiallahu anhu ci nee ne téere benn téere rotulu ko nag, waaye Baye nee ne daal bis bu Cheikhu Tidiane juddu benn téere rotulu ko, ndax benn taalibeem bu ñuy wax Mouhamad Sani jóge woon Nigéria moo demoon fële Faas, fekk muqaddamu cheikh bu mag di def màggal juddu Cheikhu Tidiane, mu jàpp ko nag moom 17 safar la ko doon màggal. Dégg nga, mooy ci 17, mooy ci jour bi nga xamee ne moom mooy jour kanmiya bi, moom ci la doon màggal juddu Cheikhu Tidiane bëccëg bi ak guddi gi, muy guddi 18 bi, 18 safar bi. Loolu amee nag, Mouhamadou Sani ñëw nettali loolu Baye, ne ko bi mu ko nettalee Baye laaj Baye taarixu Cheikhu Tidiane, Baye na ko de amul benn téere bu yaxal taarixu Cheikhu Tidiane ci bés bu mu judd. Léegi bi loolu xewee, Baye na ko benn téere indiwu ko, waaye benn waaju baax ci góoru xaybu yi moom moo gis Cheikhu Tidiane Chérif, laaj ko ban bés la juddu, mu ne ko mi ngi juddu 13, dégg nga, ci weeru bi nga xamee mooy 13 safar, ci bisu alxames ci bëccëg, mu ne ko ci laa gane àddina, dégg nga, ci atam 1150 hijriya. Kooku Mouhamad Sani boobu moo nettali woon loolu Cheikh Ibrahim Niass. Dégg nga, bi loolu amee nag, waa ji daal di fe xamee ne kon Cheikhu Tidiane ci loolu la juddu at boobu. Loolu nag bàyyi mu ne ko benn téere yaxulu ko. Waaw, Cheikhu Tidiane yi moom juddu foofu, juddoo ci nag ci ñaar ñu baax, muy Muhammad mi nga xamee ne moom mooy waajuram, dégg nga, nga xam ne waajuram bu jigéen moom mooy Aïcha, comme ni ko Baye waxee, naala Tijaani Abul Abbasi ayaati qad faaza minha qutubun bil karamati li Aïcha al faqri id jaat bi sayidina qutbul qutubi faridan fi lmaqamati. Cheikh Baye Niass mu ne Abul Abbas Ahmad Tijaani Sharif radiallahu anhu am na ay mayu kawe, ay kéemaan yu yéeme, ay xarbaax yu yéeme. Danaa li ci nettali leen na ci may yu ko Yàlla may. Qad faaza minha qutubun bil karam, mboolem xutbu yëpp texe nañu ci mayu Cheikhu Tidiane yooyu noonu, dégg nga, ak kéemtaan yooyu Yàlla jagleel ko. Mu ne nag est-ce que waaye Aïcha Su la neexee nga puukariwu, su la neexee nga ndamu, ndax lan? Yaa dikkee ki nga xamee moom mooy sangu-sang yëpp. Jaat bi sayyidina, yaa indi ki nga xam mooy suñ sang. Kooku mooy kan? Mooy xutbul xutubi. Mboolem xutbu yëpp mooy seen xutbu, waaye ku wér la ci maqaama bi mu ne, amul kenn ku ko fa ñaareel. Bañ ne Cheikh Tidiane maqaama boobu dafa fiir ba ne képp koo xam ne yéen sama taalibi nga dem ba toll ci maqaamu xutbu, bul dëkk ak man, toxul, ndax soo dëkkee ak man rek da ngay dee. Kon maqaama boobu maqaama bu fiir la boo xam ne dégg nga kenn du dend ak Cheikh Tidiane ci maqaama boobu. Moo tax faridan fil maqaamaati, moom rek moo ko jago maqaama boobu. Nag Cheikh Tidiane moomu ñaari waajuram yooyu ñi ngi gaañu ci, ñoo bokk benn bés bu ñu génne àddina, mu nekk lu métti lu tiis. Waaye Cheikh Tidiane ñi daal di wax ne nag mu daal di gàddaay nag wàcc soxnaam dem wuti xam-xam. Waaye déggee naa ci ki nga xamee mooy oustaz Mouhamad Mbay, sama xarit, sama soppi, sama sëriñ ku baax macha allah, nga xam ne bëri na lu may leeralal. Mu wax ma wax ju am solo, mu ne gars yi dañuy wax naan dafa gàddaay dem wuti xam-xam moo tax mu wàcc soxnaam. Waaye nee na lu am ba am ma soxna si dafa nekkoon koo xam ne maanaam dafa yitte woon mbiru àddina, su lu mu ko jox mu xeeb ko, dégg nga de, lépp loo xam ne nii defal na ko ko rek da ci daal di da koy daal di xeeb. Moo xam yére bu mu ko jëndal sax, mi ngi mel ni ci jamonoy tey su ko jëndaloon yére boo xam ne wax la, mu daal di xeeb wax bi, bëgg gani la yu demee noonu. Mu xam ne kii daal ba mu bokk ak moom bëgg-bëgg ci yoon bi mu bëgg jël, mu daal di koy wàcc moom gàddaay jublu Yàlla, jublu boromam di wuti xam-xam. Ci la daal di dem ba Égypte. Cheikh Tidiane dem na ba Égypte, jàpp na nag tariqa yu bari yoo xam ne Seydina Cheikh jàpp na tariqa yooyu, dégg nga. Waaye nag ñu bari indi nañ ci loo xam ne ëpp na li nga xamee moom la jàpp, ndax Seydina Cheikh juróom-ñaari tariqa rek la jàpp, dégg nga, muy tariqu tawashiya, alsiddiqiya, alqadiriya, alxalwatiya, dégg nga. Xalwatiya jàpp na ko ñaari yoon, xalwatiya jàpp na ko ñaari yoon. Te xalwatiya am na ñuy wax Mouhamadul Kurdi, Seydou Mouhamad Kurdi moo ko jox al Iraqi, waaye moom kooku joxu ko ko. Ki ko jox tariqa xalwatiya kooku Abdourahman la, waaw, ku ñuy wax Abdourahman al Azhari, Cheikh Abdourahman al Azhari, kooku moo ko jox li nga xam ne moom mooy tariqa bi nga xamee moom mooy, dégg nga, tariqa xalwati. Waaw, Seydou Abdourahman boobu moo ko jox tariqa xalwati, waaye ki nga xamee moo ko jàngal, dégg nga, Xikam Ibnu Ataillah al Iskandari, nga xam ne yeneen Cheikh Tidiane mu ne su leneen dagonoon jullee ko lu dul alquran, konoon dana jullee Xikam Ibnu Ataillah, ndax li ci nekk ci ay xikam ak i njëriñ. Bi loolu amee, Muhammadul Kurdi gis Cheikhu Tidiane ak ni mu toll ak daye bu ko Yàlla may, mu daal di koy lijaasal. Moom lijaasal la ko def. Bi mu ko lijaasalee noonu pour am sanat ci moom, barkilu ci moom, ndax gis na xam-xamam ak darajam ak dayam. Léegi nag Seydina Cheikh continue di dem. Bi mu demee nag ba fi nga xamee mooy Makkatal Mukarrama, am na xutba bu fa dëkk ku ñuy wax xaatinu Makka. Xaatinu Makka muy Abdullahi Hindi. Abdullahi Hindi ku bëri woon xam-xam la, ku Yàlla mayoon la ci ilmul xuruuf wal awqaaf, ñi koy wax xaatinu Makka. Waaw, moom nag moo toppoon ci xutb bu mag bi, bi nga xamee ne su xutb bu mag bi faatoo rek moom moo war a toog, moom Abdullahi Hindi. Xutb bu mag boobu mooy kan? Ndax bokk na ci may yim jox Cheikhu Tidiane, jagle yim ko jagleel, jox na Cheikhu Tidiane yi li nga xamee ne moom mooy, jox na ko li nga xamee ne moom mooy li am solo, muy Jawahirul Xams. Benn téere la bu am solo boo xam ne bokk na ci may yim jox Cheikhu Tidiane moo Abdullahi al Hindi. Jox na ko fa li nga xamee mooy Asmaul Idrisiya, moom it lu am solo la, mu nekk xam-xam bu am solo buy jëriñ. Jox na ko fa itam 19 safha ci kunnaas, ay kunnaas la boo xam ne kannaas boo xam ne def na 19 safha. Waaw, loolu sama xarit almufakkiru suufi mu ne kannaas boobu sax tegu na sama loxo, ndeysaan, yal na ko Yàlla dëgëral te taxawu ko ku baax. Xisbul Bahri jëlee na ko itam ci moom, jëlee na ko ci ki nga xamee mooy Abdullahi Hindi. Am na ñu ne jàpp na ci moom tariqa Naqshbandi, waaye loolu wérul. Waaw, Naqshbandi boobu jëlu ko. Tariqa boobu nag moo doon tariqa Abdullahi Hindi, moom Naqshbandi la doon wér tariqa boobu. Abdullahi Hindi, lu tax ñu ne ko al Hindi? Hindi la dëkk, Hind la dëkk. Bu mu dëkkee Hind, mu toxu Hind ñëw Màkk. Ndax boobu am na lu muy xencu te war naa dajeeg Cheikhu Tidiane. Bi mu ko dajeeg nag, Cheikhu Tidiane dafa dem jëli lu moom, ndax boobu moom mi ngi waaj a génn àddina, te moom moo toppoon ci xutb bu mag bi, bi nga xamee ne xaatunu Madina la, Madina Munawwara la dëkk.
Nga xam ne su génnee àddina rek moom moo waroon toog, far moom mu wuyu ji boromam. Kon léegi xutbu bee su génnee àddina ku war a toog? Cheikhu Tidiane Chérif radiallahu anhu moo war a fees del maqaama bi, te kenn du ko fa fekk nag, kenn du fa am ñaareel. Dégg nga bi loolu xewee, bu ko defee nag mu joxoñ ko xutbu boobu. Xutbu boobu nu mu tudd? Seydi Abdul Karim As-Sammaani, xaatunu Madina, moom moo dëkk Madina, dégg nga, Munawara. Xutbu bu mag la, xutbu yëpp moom moo leen jiite, ndax xutbu day am ñaar ñu ko séq, kenn ki càmmooy, kenn ki ndeyjoor. Ki nekkee woon càmmooy nag mooy Abdullahi al Hindi ak borom may yu rëy. Bi mu joxee may yooyu Cheikhu Tidiane, bëkk néegam bi dafa fiir, commencé di waxtu rek: li ma la liggéeyal, li ma nekk ci yow, lu ne dañ naa ko ci yow. Kii ñëw fii rek barki démb rek nga yëkkati sax mbooleem secret jox ko, bàyyi ma man mii nga xam ne nu ma sonnee ci yow. Mu ne ko lii ma joxe moomu ma ko, lii ma joxe du sama cër, bu doon sama cër sama doom laa koy jox, waaye moomu ma ko. Waaw, lii jagle Yàlla la, mooy seet ku ko neex mu teg ko ci loxoom, te kii mooy borom, moo ko jël si. Kon loolu mooy ne iñaan yàgg na fi, iñaan yàgg na fi. Waaw, Cheikh Tidiane nag mooy borom mbir yi, moo tax mu jël si mbiram. Moo tax li kii bind, Alioune Harazim, Alioune Harazim yi bind na, sooy demee ci Jawaahirul Maani ci commencement bi day wax mu ne moom, day wax ne moom xamul dara. Moom muy bind Jawaahirul Maani mu ne moom xamul dara, te njàngam soriwutoon, jàng na waaye njàngam soriwutoon, waaye soo liiree Jawaahirul Maani da nga xam ne lii dëgg-dëgg borom, ndax képp ku mën a jàng rek am xam-xam, soo liiree Jawaahirul Maani doo ci génn benn faute, te moom moo ko bind. Ndax Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu da ko imla, moom muy bind. Te moom moo bind itim beneen, moo bind sayfiyu, te sayfiyu boobu kan moo ko imla? Chamharusi. Chamharusi jinne la, jinne jooju taalibe Cheikhu Tidiane Chérif la, jinne ju mag la. Maa ngi dégg temps yi la ci gannaaw ñene dee na, waaye jinne ju yàgg la, ju mag ca jamono Seydina Aliyun karamallahu wajhahu. Man na sax fekkee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ku gudd fan, jinne dafa gudd fan. Bi loolu amee, jinne jooju di Chamharus moom la Seydina Cheikh, am na ñuy wax naan Aliou Harazim moo indi sayfi yu, déedéet, Seydina Cheikh moo ko yónni. Dégg nga, moo ko yónni ci Taafilaal, dëkk bu ñuy wax Taafilaal, ne ko soo fa demee am na xur bu mag, garab gu mag a nga fa, soo demee ci xur boobu, garab googu, jinne ji ñuy wax Chamharus dana la jox sayfi yu nga indil ma. Mu dem, Chamharus di ko dicté sayfi yu. Chamharus fan la jëlee sayfi yu? Ci Seydina Aliyun karamallahu wajhahu. Seydina Aliyun moom mooy borom sayfi yu, moom moo ko joxoon Chamharus. Xam nga jinne dafa mën a gudd fan, jinne ji garde ko ba ci, dégg nga, li nga xamee mooy zamanu Cheikh Tidiane Chérif radiallahu anhu, mu daal di koy jox ndénkaane, mu daal di koy jox sayfi bi. Cheikh Tidiane nekk Ibnu Aliyun Harazim daal di jinne ji di ko imla, muy bind di bind, waaye bind muy bind bind yàkkamti, am na axta, am na ay njumte. Bi mu ñëwee Cheikh Tidiane Chérif radiallahu anhu moo corrigé njumte yooyu, moo ko corrigé. Dégg nga, kon bu loolu xewee nga xam ne kon Cheikh Tidiane Chérif radiallahu anhu bari woon na ay taalibe jinne yoo xam ne amoon na ko. Bokk na ci rek këram googu, xam naa duñ fa xóot ndax temps bi dañ koy tënk rek. Daaru Miraaya, këram googu am ay jinne yoo fa dëkkee woon. Mawlaay Idris Suley, Mawlaay Idris may ko ko, sultaanu Maghribi may ko kër googu mu dëkkee fa. Waaye bi mu fa dëkkee, jinne yëpp dañoo mujj tuub ànd ak moom nekk taalibeem, moom Cheikhu Tidiane Chérif radiallahu anhu. Am na nag wax ju bëri ju fa ne, waaye dañuy tënk xis bi rek ndax temps bi moo ñu ko dul may. Bi loolu xewee, Cheikhu Tidiane Chérif radiallahu anhu jógee na fi nga xamee mooy Makka nag, jëm ci fi nga xamee mooy Égypte. Bi mu ñëwee Égypte, daal di fay fekk ki nga xamee ne, dégg nga, moom mooy ñi mu fa bàyyi woon. Sëriñ boobu nag daal di koy jox maqaama bu wuuteeg maqaama bi mu ko joxoon bi muy ñëw, ndax bi muy ñëw ci moom da ko jàppe woon taalibe, ndax jàngal na ko Ibnu Ataillah Askandari ak yeneen téere, mu jàppee ko ab taalibe. Waaye bu mu ñëwaatee moom Cheikhu Tidiane foofu, beneen garaat la yéeg bu bokkut ak bi mu yéegoon bu muy dem. Bi mu ñëwee, sëriñ bi ci boppam masala buñ ko mëntu laaj rek mu lënt ko, day joxeñ Cheikhu Tidiane. Cheikhu Tidiane daal di tontu masala boobu radiallahu anhu, tontu ko ci tontu bu leer bu set. Ñi laajaat ko mu tontuwaat ci loolu sax la gënnun borom xam-xam bu mag la nga xam ne téere yu bëri bind na ko ci Cheikhu Tidiane. Dafa wax ne sax mu ne Cheikhu Tidiane ci boppam 70 masala yoo xam ne wuti na ci ak imam Malik, mazhabu imam Malik. Lu tax loolu? Moom maftuh alayhi la, ijtihaad la toll, maqaama daraja ijtihaad toll na fa. Moo tax masala yu bëri daf cee wuuteeg, dégg nga, imam Malik, waaye ci ngir imam Malik la ne. Waaw, loolu day am.
Ndax bàyyi ci boppam radiyallahu anhu wuti na ak masala yu bëri, wuti na ko mazhabu imam Malik. Waaw, bokk na ci julli rek xabdu teg fii sa loxo sa dënn ak yeneen ak yeneen yeneen. Bi loolu amee masala yi nag bëri nañu, waaye li ci gën a siiw dañ ne 11 la, waaye li wax kee moom 70 indi na ko. Waaw, bi loolu xewee nag muy daal dafay bàyyi ko moom Cheikhu Tidiane dem na fi nga xamee ne mooy Abi Chamoun, jógee fa dem Chalala. Bi mu demee ñi daal di ko fay génnee, ñan ko fi génnee? Ay tubaab. Tubaab yi xam nga rek tubaab yi gën ay bon, fexe def seeni pexe, def seeni mbir pour fexe mu génn foofu. Bi mu génnee dem fee Chalala, ñi génneewaat ko foofu, mu ne day dem Cham, day toxu dem Cham. Cheikhu Tidiane Cham la naroon dem. Léegi bi loolu amee ñu waa ñu côté boobu yëpp daje. Biñ ñëwee ñi daal di daje pour waxtaan ak moom pour mu daal di bañ a dem Cham, mu toog fii ci Afrique. Mu daal di toog fii Afrique. Léegi mu tànn nag dem Fass. Loolu moo indi loolu. Cheikhu Tidiane nangu leen, daal di tànn dem Fass. Moo tax Afrique mooy maadunul wilaya, loolu Cheikhu Tidiane wax. Cheikhu Tidiane yi moom nag xam naa kii bi day gudd, waaye bi mu ñëwee léegi nag ñi ñëw ci bi muy génn àddina, bàyyi nee ne Cheikhu Tidiane weer bi nga xamee ne nii moom la kii bi nga xamee bés bi nga xamee ne ci la gane àddina, bis boobu noonu ci la da nga génn àddina, muy alxames, alxames ci bëccëg gi. Ndax ci fajar gi noonu la dajale woo gaa yëpp ñi ñëw teew. Bu ñëwee ñi daal di teew, mu ne nañ jàng raay Imaam al Ghazali, ñi jàng ko. Buñ ko jàngee ba pare ba mu jeex, après ci noonu nag la ko Yàlla jëlee. Bi mu demee moom Cheikhu Tidiane génn na àddina. Ay bi mu génnee àddina noonu rek ay jamono léegi am na ku ñëw, ndax moom bi muy génn àddina daf ne woon Muhammadul Ghali moo koy jullee. Ndax bi mu génnee àddina bañ denc ko, ki ko njëkk jullee kooku mooy ñëwoon na ci ñu wax ko Muhammad Ibnu Ibrahim ad-Dukkaani. Muhammad Ibnu Ibrahim ad-Dukkaani moo ko njëkk jullee. Comme sa question boobu nga doon laaj. Bi mu ko jullee ba pare, Cheikhu Tidiane fekk denc nañ ko te waxoon na ne Muhammadul Ghali moo koy jullee. Muhammadul Ghali daal di jógee Màkk ñëw. Bi mu ñëwee fekk doomu Cheikhu Tidiane yi jote woon nañu ak buur bi, mu am histoire bu dox seen diggante ba doomu Cheikhu Tidiane yi Mouhamadou Kabir moom amatul problème, mais Mouhamad Habib moom mu mer ne day jël baayam daal di koy yóbbu Aynu Maadi. Mu daal di sulli baayam. Bu ñu ko sullee noonu bëgg ko yóbbu Aynu Maadi, tombeek dégg nga gars yi nekk foofu di arrangé, di arrangé comme Aliou Tamasini moom lañ dénkoon njaboot gi muy arrangé moom it. Kii nekk fa moom it Mouhamadul Ghali ñëw fekk ñëw na moom it ñuy arrangé bañ ne dañ koy dencaat léegi foofu ci bërëb ba muy Fass. Léegi nag kii war ko ñi war koy julleewaat, ndax nit soo ko sullee ba pare war koo dencaat, donc foog nga julleewaat ko. Mouhamadul Ghali nag si la ko jullee ñaareelu yoon bi, ñu soog koy denc boobu. Dégg nga moomu Cheikhu Tidiane Chérif radiallahu anhu, yowmul xamis 17 mi Shawal, waa Shawal bii nii ci la génn àddina. Kon safar la juddu, waaw 13 safar, waaye mi ngi génn àddina 17 Shawal sanata 1230, waaw maanaam 1230, waaw an hijriya an nabawiya. Léegi moom Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiallahu anhu ku yéeme woon la, ku amoon may la, ku Yàlla mayoon ay cër la. Ñan ñoo ko jullee, ñan ñoo ko sang, ñan ñoo ko sang, ñan ñoo ko doon dégg nga defar? Mooy Seydi Ahmad Ibnu Souleymane as-Suufi bokk na ci ñu ko defar. Seydi Ali Ibnu Qinnis al Aqmari bokk na ci ñu ko defar. Seydi Tahir Ibnu Abdou Sadiq al Aqmari bokk na ci ñu ko defar. Ñett ñooñu ñoom ñoo ko defar. Dégg nga, waaw ñaar ñi ma la wax nag ñoom ñoo ko jullee, ñoo ko denc. Maam Cheikhu Tidiane Chérif radiallahu anhu bi mu génnee àddina ba ay jamono rek xabru bi da doon ball meew, ndeysaan da doon ball meew, meew mu bëri sax, meew mu bëri la doon ball di génnee meew. Bi muy génnee meew mu bëri moom nag gars yi di naan ci meew mi sax, di ci barkilu, di ci xewlu, ba ci duy seeni paan di yóbbu seeni kër. Xam nga loolu yéeme na, di duy seeni paan di yóbbu seeni kër. Waaw, te loolu may gu rëy la, te loolu xabaru mutawaatir la. Xabaru mutawaatir mooy loo xam ne mbooloo ñoo ko solo. Waaw, loolu ki ko riwaaye bokk na ci ki ko génne mooy Cheikh Tayyib Sufyaani doomam.
Def na ko ay abyaat, woy ko xasid, woy ko ay xasaay, dégg nga, ne loolu lu am la, muy so meew moom génnee ci xabru Cheikhu Tidiane Chérif radiallahu anhu. Bokk na ci ki nga xam moom la ñu wax Seydi Idris al Iraqi. Seydi Idris al Iraqi moom it bind na ci téeréem al risalatu shafiya fi fiqhi tariqi al ahmadiya at tijaniya. Moom mu wax ci nettali bés bi nga xamee ne moom la xabru Cheikhu Tidiane doon génnee meew. Xam nga loolu ngëneel la, loolu leer la, loolu anwaar la, loolu bëbb la. Wa anhaarun min labanin lam yataxayyar taamuhu. Bokk na ci ki nga xamee moom saxal na loolu muy ay Sayid Ahmad al Kansuusi, saxal na ko ci risaala boo xam ne taalibam moo ko bindoon leetar. Bi mu ko bindee leetar di ko wax ne ko sama zaawi bi dama ko bëgg a tàmbali liggéey. Mu ne ko ah, sa zaawi bi de yaa ngi def lu doy war, lu yéeme, ndax sa zaawi bi yaa ngi ko tàmbali ci at bi nga xamee ne moom la xabru Cheikhu Tidiane doon ballal meew. Kon xabru Cheikhu Tidiane yi doon na ballal meew, te loolu ndollil la, loolu sant Yàlla la, loolu anwaar la. Waaw, kon ñi sant Yàlla loolu bu baax a baax a baax, ñi xam ne Cheikhu Tidiane daal dëgg-dëgg nit ñi xamuñ ko te dañ ko réeree, waaye nag yellante woon ñi xam ko nag. Bi loolu amee, Cheikhu Tidiane Chérif radiallahu anhu mayam yu rëy yi noonu yëpp moo tax Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu jëlee na ci moom, dégg nga, silsila zahabiya bi mu tuddee silsila zahabiya, Cheikh Ibrahim Sukayri ji la ko jëlee. Silsila bu gàtt la. Sukayri ji ci kan la ko jëlee? Abdullahi. Abdullahi jëlee ko ci Cheikhu Tidiane Chérif radiallahu anhu. Kon silsila boobu guddul. Waaw, Cheikhu Tidiane maqaamu yu rëy yooyu Yàlla jagleel ko, maqaamu yu mag yooyu te kawe, dégg nga, ci la wax sax ne qadamaaya haataani ala raqabati kulli awliya wala ala raqabati kulli waliyin min ladun aadama ila nafxi fi suuri. Mu ne sama ñaari ndëggu yaa ngi nii, maa ngi ko teg ci jogare bépp waliyu. Waaw, bépp waliyu nag, min ladun aadama ila nafxi fi suur, li ko dalee ca maam aadama ba bisu bëft bi ñuy wal bëft ba, dégg nga, maa ngi teg sama ndëggu ci mboolem waliyu Yàlla yi. Bi loolu amee, Muhammadul Xaali fekk mi ngi teew, woone la ñi ñëw ñoom ñëpp teew. Mu ne ko yow bi ngay wax lii ngay wax, ndax yaa ngi ànd ak sa xel, anta ghaibun am xaadirun, ndax nekkoo ku fànnaawu rek ku àndut ak xelam, wala li ngay wax yow da ngaa teew, da ngaa baqaaw. Mu ne ko li may ana fi sixati kamalil aqli walillahi alhamdu, maa ngi ànd ak sama xel, maa ngi tranquille, maa ngi am, dégg nga, baqa, lii may wax te lu am la. Mu ne ko ah, lii nga wax di moom Abdul Qadir Jilaani waxoon na ko. Mu ne ko Abdul Qadir Jilaani bi muy wax loolu waliyu kiyam la waxoon, waliyu zamaanam. Waaw, waliyu zamaanam. Te moom qadami la wax, waxul qadamaaya, waxul sama ñaari ndëggu, moom benn ndëggum rek la wax, te waliyu jamonoom la ko waxee. Kon loolu nga dégg si ne Cheikhu Tidiane maqaamam foor na lool, kawe na lool. Bokk na ci li lay xamal maqaama Cheikhu Tidiane foor na lool, kawe na lool, dégg nga, ndax dañuy tënk konoon deen gën a yaatal lu bëri maqaama bi ko Yàlla may, muy maqaama xadmiya ak maqaama kadmiya, te foofu la ñuy yëkkatee jotaay bi. Maqaama xadmiya maqaama bu kawe la, dégg nga, nga xam ne góor Yàlla yi am nañu ko mébétoon pour jot ko, waaye Yàlla joxu leen ko de. Yàlla kenn la ko jox, mooy Cheikhu Tidiane Chérif radiallahu anhu. Maqaama boobu mooy xaatimul wilaya, ndax ay jamono dañoo waxoon ne xaatimul wilaya dana juddu, dégg nga, te su juddoo mi ngi juddoo Faas, wax ci yu bëri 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 ay tettal ne xaatimul wilaya su juddoo noonu lay mel, te gisuñ ko ci kenn ku dul Maolana Cheikhu Tidiane Chérif radiallahu anhu. Waaw, xaatimu wilaya boobu comme xaatimul anbiya am na wal mursalin, xaatimul wilaya dafa war a am moom it, ndax Cheikhu Tidiane wax na ne ruuxi wa ruuxuhu sallallahu alayhi wa sallam ka haatayni, comme sama ñaari baaram yi, ruuxuhu tumiddu jamiul anbiya wal mursalin wa ruuxi tumiddu jamiul arifina wal aqtaabi. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama ruux ak ruuxam dafa mel ni sama ñaari baaraam yi nii. Ruuxam moom Yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy tëbb mbooleem anbiya yi ak mursalin yi, ñoom ñëpp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen tëbb ci baxru nubuwa. Waaye man sama ruux mooy tëbb mbooleem ñi nga xam ñooy aarifina yi ak aqtaab yi, bàyyiwuma kenn, hatta al awaam. Waaw, noonu la ko sama waa ji waxee, almufakkiru suufi, yal na ko Yàlla dëgëral. Mu ne hatta al awaam sax Cheikh Tidiane moo leen tëbb.
Ndeysaan, wallaay, te loolu mooy dëgg. Awaam mooy ñan? Mooy ñu réere Yàlla sax, ñu nekk sax ay aarifin billaay. Waaw, ñooñu ñëpp, ndax xetuk cuuraay la rek gox taal sa néeg, ñëpp lay xeeñ. Ku la inkaar ak ku la inkaarun, ñoom ñëpp xet gi dinañ leen dugg. Waaye dafa am ci góor Yàlla ku ñuy wax Ibnu Arabi al-Xaatimi. Ibnu Arabi dafa am Ibnu Arabi as-Saihi, ki nga xamee taalibe Cheikhu Tidiane Chérif la, ar-Ribati, borom Bughyatul Mustafid, ñu koy wax Ibnu Baab. Téere bu mag boobu, téere bu foor boobu, téere boobu nga xam ne am na sax lu mu junj ci katmiya, nga xam ne ci leen war a dugg léegi nii. Kooku mooy Ibnu Arabi as-Saih. Am na Ibnu Arabi al-Haythami, dégg nga, am na Ibnu Arabi boo xam ne moom taalibe Malik la, al-Maliki, nga xam ne faqih la, nga xam ne moo binda ahkaamul Quran. Ahkaamul Quran téere bu neex la waaye te am solo. Ay ahkaam yu aju ci alquran lépp la fa dugal. Téere bu am solo boo xam ne jàng jot nañ koo jàng sax bi ñu ne foofu ci réew Maghrib bi, waaye téere bu am njëriñ, macha Allah. Kooku faqih la. Waaye Ibnu Arabi alxaatimi bi moom laa lay wax ne moom moo waxoon wax ja, ndax moo géntoon fi mu gént gis kaaba gi lépp nekk birig yëpp nekk li nga xamee ne mooy xaalis, mu am ci birig boo xam ne wurus la, mu war koo yëkkati pour teg ko. Mu ne laa, bi mu yeewoo nag mu ne ah, kon nag man maay xaatimul wilaaya, comme birig bi maa ko war a teg, kon maay xaatimul wilaaya. Mu ne binaa xatmul wilaayati fantahat fala xatmul yakunu baadi. Mu ne ci man ci la xatmu wilaaya di yem te jeex na, dootul amaat keneen nag sama gannaaw moom beneen xatmu dootul amaat. Mu tëdd gis yonent bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ne ko déet, du yow de, du yow de, doo borom de. Xatmul wilaaya boobu kooku su ñëw aynu maadi lay juddoo, gàddaay dem fi nga xamee ne moom mooy Faas. Faas mooy bërëbam. Kooku ku ñuy wa mubtalin bil inkaar yi, ku ñuy nattoo inkaar la, ndax day tar ak weddi, dañ koy weddi, weddi ko tar lañ koy weddi. Ndax lu tax ñu koy weddi weddi ko tar mooy nitu Yàlla bu ne rek dañ lay inkaar, dañ lay weddi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul luñ ko waxu, nee nañ ko njabarkan nga, nee nañ ko dof nga, nee nañ ko yaa yàq xale yi, nee nañ ko yaa def nangam, yaa def lu ne, lu ne yàq nañ ko ko. Kazalik naka noonu Cheikhu Tidiane su yenoo maqaama boobu moom it dana daj lu mel noonu. Kazalik Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu moom it dana daj lu mel noonu. Ndax Cheikhu Tidiane yi xuus na ci baxru nubuwa, xuus ci baxru nubuwa ba dem dem ba nga xamee ne toll na foo xam ne leer gi tàgg na lool te day lakke, waaye muy xuus di dem rek, di xuus di dem rek ba yegg si laaj maamam ne ko ndax fii ma toll am na ko fi mas a toll? Mu ne am na ñoo xam ne toll nañ fi, waaye bu ñëwee fii leer gi attanatuñ leer gi ak tàngoor wi, ñi daal di wàññeeku. Ibnu Arabi Xaatimi si la bokk, waaw, ak ñeneen. Bi ñëwee ba toll foofu attanuñ leer gi, tàngoor wi ak lakkaay bi mu leen di lakk, ñi daal di wàññeeku. Waaye Cheikh Tidiane dafa xutt xuusaat, xuus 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 ba dem ba foofu, ba ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ne ko ndax fii am nañ ko fi yegg si? Mu ne ko fii yegg si kenn yegg si ko. Mu ne may ma fii bu kenn du fa mas a yegg te ku dul man. Maqaam boobu la ko Yàlla jagleel, kenn mënu faa yegg fu foofu mu toll ci baxru nubuwa, kenn mënu faa yegg, dégg nga, ku dul Cheikh Tidiane Chérif. Moo tax bàyyi mu ne la amriya hada cheikh aynu wilayatin tafajjarat min bahri nubuwati safiyan. Gëñ naa ko ci sama dund man Cheikh Ibrahim, hada cheikh bi la sëriñ muy sama sëriñ, ah tanaa ne fa li fi tariqi lqadmi ahmada manhajun wa amma tariqu lgayri laa atanahaju tariqun biha tufal jaraimu mawalijuha almuwaliju. Yoon Cheikh Tidiane rek doy na ma, ndax mooy sama sëriñ, moom rek ci moom rek laa wéeru, ndax yoon la bu yeggale ci Yàlla. Bàyyi moomu radiallahu anhu borom mbir la te borom may la, dégg nga. Moo tax jagle yi Cheikh Tidiane doon jagle, bàyyi dafa feeñ ci moom, yi am yi mu amoon dafa feeñ ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Kon ci loolu noonu la kii nekk xatmul wilaya ci misaal, ndax temps yi li ci des bëreetul. Ñu ñëw ci katmiya. Katmiya moom cëru Cheikhu Tidiane la boo xam ne dafa am nag ci fu mu feeñ. Loolu la nit ñi réere, ndax nit ñi maanaam ñu bëri da ngay dégg Cheikhu Tidiane yi borom katmiya, borom xatmiya, borom katmiya, waaye katmiya mooy borom, waaye am na ku mu ko jagleel. Maqaama boobu nag maqaama Cheikh Ibrahima la, kum neex ak kum naqdi. Wala qad istafaynaahu fi dunya wa innahu fi l axirati la min alsalihin. Ndax Yàlla dafa wax ne Ibrahima mii tànn nañ ko ci àddina, waaye ci àllaaxira dana bokk ci saalihin yi. Ibrahima boobu nag mooy baay. Lu tax mooy baay? Wala qad istafaynaahu fi dunya, Tànn nañ ko ci baxru nubuwa. Wa innahum fil axirati, ci baxru wilaya, la mina saalihin, ci saalihin yi lay bokk. Kenn mënu ci dara. Moo tax bàyyi foofu noonu rabbul mashriq wal maghribi da ko doon misaali misaal bu yéeme boo xam ne daan wax ne Ibrahima bi mu juddoo, Yàlla da koo jël ne su ko bàyyee ñaari yenent dana am. Ñi laaj, dégg nga, bàyyi laaj ne Ibrahima boobu lu ngeen xam ci moom? Sëñ maa mu ne Ibrahima boobu moom la ñuy wecc bii rek. Ibrahima boobu moom la ñuy weccee Ibrahima bi. Moo tax ñoom ñaar du ñaar, benn lañ. Moo tax Yàlla fu mu tuddee maam Ibrahima danaan mosul bokkaale. Wa ma kaana minal mushrikin, mosul bokkaale ak Yàlla. Te moo waxoon weer bi ne haza rabbi, waxoon jant bi haza rabbi, bi mu gisee biddiw bi ne haza rabbi. Te léegi yooyu noonu yëpp soo xamul da nga naan ay yàlla yu bëri la, fekk kenn rek la. Waaye ànd ak li mu wax loolu yëpp, Yàlla nee na ko mosoo bokkaale ak Yàlla. Xoolal taalibi bàyyi, waaw, fëgg seen dënn wax li ñu wax, ñene dañuy bokkaale ak Yàlla, ndax kenn ku ci ne yaa ngi wootee sa yàlla, kenn fekk demeewul noonu. Yàlla nee na mosul bokkaale, Ibrahima mosul bokkaale ak Yàlla, ku set wecc la ci bokkaale ak Yàlla. Kon kan mi ya mi ngi noonu. Moo tax borom Buxyatul Mustafid Ibnu Baaba dafa wax mu ne, téere Ibnu Baaba bi dafa wax mu ne, waaw, mu ne kan mi ya maqaamuhul maknuuni an kullil wara si war rasuli maa waraahul wara. Maqaama la boo xam ne dañ koo nëbboon mbooleem góor Yàlla yi, kenn xamu ko. Kon maqaam boobu yéeme na de. Si war rasuli, ku dul yenent bi rek xamoo maqaama kan miya. Yenent kese moo xam maqaama kan miya, ku dul moom nag xamoo ko. Waaw, maqaama boobu nag, waaw, mu ne nag maqaama bu ñu nëbb la, bu ñu kaste la. Waaye nag luñ kaste nëbb ko, kanaa war ne am ku ko jël, ku ko jagloo, ku ko moom. Waaw, moo kon kii borom nag ñëw na jël nag cëram, jël na lim moom. Ku bëgg a jëriñu jokkal ci moom, ku bëggul jëriñu nag da ngay taxaw di wax lu la neex, wala ngay weddi, wala nga dégg nga jaar fa fande, ndax da nga réeree li nga xamee ne moo lay jëriñ ci sa dund, moo lay jëriñ, dégg nga, moo lay war a jëriñ sa àllaaxira. Te loolu moom mooy li nga xamee mooy fayda al ibrahimiya. Fayda al ibrahimiya bi Cheikhu Tidiane junjoon na ko, waxoon naa ci njëlbeen gi, taati faydatuna ala ashabina hatta yadxulu naas fi tariqatina afwajan afwajan. Loolu mën nañuy yaakaar gu rafet ci njortu ak xam gu wér nekk kan mi yow mi ngi làqu foofu, mënul génn foofu, ndax amul may bu gën a rëy faydu. May gënul yaatu faydu Tijaan yi, gënul rëy faydu Tijaan yi. May yooyu nag ak anwaar yooyu nag ak bëbb yooyu nag nga xam ne lu kawe la te lu màgg la, mi ngi dëxañu ci Maulana Cheikh Ibrahim. Moo tax Cheikhu Tidiane ne sa yabruzu rajulun min taifati wallahi la yuraf fi dunya wala fi l axira. Dana am góor gu màgg, góor gu kawe mbir ci sama kuréel, kenn du ko xam ci àddina, kenn du ko xam ci àlaxira. Kooku mooy kan? Kooku mooy Maulana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Kon Baay moomu di borom faydu, mooy borom mbir yi, mooy borom leer yi. Moo tax Cheikhu Tidiane mu ne tati faydatun ala ashabina hatta yadxula annaasu fi tariqatina afwajan afwajan, tati hadihi alfayda wannaasu fi gaayatin ma yakununa alayhi min addiqi wa shidda. Faydu bi dana ñëw fekk nit ñi nekk ci xat-xat, nekk ci tolof tolof, nekk ci jafe bu métti. Te loolu mooy lan? Réere gi ñu réere Yàlla. Loolu amul lu ko gën a nekk jafe-jafe. Waaw, moo tax bàyyi mu ne aw jëri ne xaqan li jabril kasri id annani wakilu sirri sirri. Yàlla daf ma amal pour ma jàng damma damma bi, waxu damma damma yi, mais damma damma bi. Damma damma bi mooy lan? Réer gi Yàlla, jaam bi réeree Yàlla, dégg nga, am barrage bu dox diggante ak Yàlla, mu jang loolu, fexe ba jaam bi xam Yàlla, nekkal Yàlla, ñeexal Yàlla, dégg nga, léppam di Yàlla. Jaam bi su boobaa sax moom, dégg nga, ak nekkam existé tout, mais nekk ak Yàlla rek moo compté. Maqaamu yooyu ak leer yooyu nga jot fa, nga hegg fa, foo nga sukk ci buntu Mawlana Cheikh Ibrahim. Moo tax mu ne laa arifa illa bi baabi ya waaqifu. Kenn du xam, kenn du ràññee, kenn du dox pays xam pays loolu da ngaa sukk ci sama buntu man Cheikh Ibrahim. Su ko defee ma heggale la ci li nga xamee ne mooy jëm Yàlla ji. Kon mi ngi noonu. Kon alhamdulillah, ñi sant Yàlla bu baax rek. Wax dëgg Yàlla bëggoon nañoo gën a xóotal bu baax a baax a baax a baax, waaye dañ doon résumé rek ci gàttal ak tënk rek. Lépp loo xam ne lu ci dëng la, ñi xam ne suñ matadi la ak suñ gàtt aliwa. Li ci jub ñi santee ko Yàlla subhanahu wa taala, nga xam ne mooy buur bu mat. Dégg ngeen, ñi ñaan Yàlla, Yàlla kàttanal ñi, dëgganal ñi. Li nga xamee moom la ñuy waaj a màggal nii muy kadmiya, mboolem lim làmboo ci ay ngëneel ak yool, dégg, ak i anwaar, Yàlla buñ ci dara ump, Yàlla yokk ñi ci, tëbb ñi ci. Ki doon ànd ak yéen mooy seen mbokkam taalibi rek buy nat nateeg yéen, Mouhamed Chérif Top Alxayri.
Di leen gërëm, di leen sant, di wax ni aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.